Ñu ne siyaar naka réew mi.
Waaleykum salaam, ñu ngi lay delloo siyaar. Réew mi day mi ngi nii rek, saa boo xëyee di gën a am lu la naqari. Nguur goo xam ni lim féetewoo ak askanam mooy ñi ngi masaw rek, daanaka mooy seen nguur. Saa bu ñu génnee dajaloo, amul lenn lu ñuy wax askan wi lu dul ñu ngi masawu. Fan yi ñu ni ñu ngi masawu nit ñi ci mbas mi, fan yi ñu ngi masawu doomu aadama ci xiif bi. Démb ñu génnate ñi ngi masawu doomu aadama yi faatu te wàccu liggéey fii ci Tivaouane, hôpital Maam Abdou. Maam Abdou ni mu baaxee, ñu tuddee ko hôpital boo xamante ne bii la fa waram lépp amu ko. Gàcce la, defet la ci dëkk bu toll ni Tivaouane, di dëkkub Seydil Hadji Malick, nga xam ne lépp lu mu am def na ko ci doomu aadama yi. Dëkk boo xam ne fa la sëñ Babacar Sy tëdd, fa la sëñ Mansour Sy tëdd, sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane fa la tëdd. Hôpital bi ñu tuddee ko Maam Abdoul Aziz Dabakh mu baax mi nga xam moo daan boole bu réew mi musaana may jafe-jafe. Hôpital bu nekk ci dëkkam ba war naa manqué yenn yi, ba Serigne Babacar Sy Mansour wax ni hôpital bi dafa yàgg ci niveau 1 te waroon nañ koy yóbbu niveau 2. Laata moo dem niveau 2 nag, hôpital bi yaakaar naa mujj na yóbbu boppam niveau 11, ndax fukki doomu aadama ak benn ci liir bu mënul wax, ay jooyam bu jooyee doo ko dégg, fa mu tëdd bu seddee sax daanaka du ko xam. Doomu aadama bu ko sedd rayee rek li muy daj dafa métti. Doomu aadama bu labee ci ndox laata moo dee li muy daj dafa métti. Sawara si nga xam ne ci la suñ borom di jubante organes yi, Yàlla mi nga xam ne bu tëkkoo danaa lum ci mën a doon boo ko defee te baaluma la, sawara laa lay dugal. Musuma dégg fenn fu suñ borom waxee dama lay labal, waaye laaka ñu ni dañ lay bàyyi noonu nga daj ko. Sawara la Yàlla y organisé yowmal xiyaam, mooy àjjana la bind ak sawara. Fukki xale ak benn mënuñu dara, fa nu tëdd muy tàkk di raam ba dugg ci fa nu tëdd, ñu lakk ba faatu. Képp ku mu méttiwu rek li la dal dama yaakaar ni doon nit. Li dal ci suñu réew mi métti na. Abdoulaye Diop Sarr, ministre bi nga xamante ne bi yaa yor wàllu paj mi, am na docteur boo xam ne fii ci jamonoy coronavirus bi yaa ko jox ay document ba nga xamante ne bi daal ni docteur normal la, te ndekete faux docteur la, lépp ci sa kay la génne. Abdoulaye Diop Sarr, danoo sonn ci ñi ngi massawu. Abdoulaye Diop Sarr, askan wi sonn nañ ci ñi ngi leen di massawu. Ministre de l'intérieur, yow itam bi nga génnee Tivaouane démb, li nga wax mooy ñi xam ñoo gaañu li ñi ngi leen di massawu. Waaye yéen Sénégal gépp ngeen mën a massawu. Nit ñi lekkunu, nit ñi naanuñu, lépp yokku nan. Ngeen doon ay boos yool ay milliards. Bañ na ko bu nattu amee sax, bu ngeen dem oto yi ngeen di war minimum dina mat 100 millions wala 70 millions. Loolu bu ngeen demoon ci hôpital bi, oxygène du manqué te du tàkk. Nit ñi li ñuy dund ay tartar la te ay jafe-jafe rek la, te yéen yéen ko teg. Yéen a waroon a saytu ba xam lekk nan, yéen a waroon a saytu ba xam naan nan, yéen a waroon a saytu ba xam ñi ngi faju. Abdoulaye Diop Sarr waloo tëdd ci lal te hôpital yi ci Sénégal yëpp xamoo lan moo fa manqué ak xamoo lan moo fa yokk, waaye lijjantiwu leen ko. Seen poste yi ngeen occupé, faalewu leen njaboot gi, dimbali leen doomu aadama yi. Waaye yàgg yàgg dina jeex incha allahu rabbi. Li nit ñi daj métti na te doomu aadama yi sonn nan te nit ñi am nañ ay jafe-jafe. Yàlla na Yàlla doolu ñu sutura, Yàlla na Yàlla wéral te sàmmnu ci barke alquranul karim.